Mu ne lii may wax day dama ciy sant Yàlla, Yàlla ma may ma jihaad jihaad ju sell nii. Li may wax sant ko ci jihaad jooju moo tax ma di ko wax, te noonu yim ma booleel laay waxanteel naa leen bët dafa mënta tegu ci ku gëmut yonante bi. Kon nag dangam yéen daal nangu leen a gëm yonante bi, bokk ci aw xeetam daal, bu ma leen gisati, bu ngeen ma gisati. Sama bët daal bëgguma ku mel ne yéen nga xam ne nanguwut a bokk ci xeetu yonante bi. Na leen wóor ne dañ naa ci yéen ba set wecc. Képp koo xam ne itam ne yéen la xaw a mel, bokk ci fokkat yi ak caaxaankat yi, moom ba set wecc wecc, di jaamu Yàlla boo xam ne boolewul Yàlla ak dara. Mu dellu yeesal ne sama lépp maa ngi koy jëmale ci Yàlla, doon ab jaamam dëgg-dëgg, doon liggéeykatu yonentem bii nga xam ne mooy doomi ab ja te gën ci ñu njëkk ak ca ña mujj. Dafa soob Yàlla mu jegeel ko boppam, def ko muy xaritam di soppeem. Man nag mu def ma it may ab liggéeykatam di xaritam di soppeem. Man nag di taxawu yonante bi, di taxawu lislaamam ji, dama nangu kenn teg ci deru yonante bi mbaa ci deru lislaam lu mu ci wetta teg ma di ko seetaan. Yàlla ma baaxi daal jëmam ci tedd ci tax na du ma nangu ay kenn muy tilimal di tëreel derub yonante bi mbaa derub lislaam. Def gi Yàlla def yonante bi mu gën mbindeef yépp, ku mu naqari danga di noonub Yàlla, noonub yonante bi, di noonub képp ku baax. Ku mel noonu rek mooy amu naqari ci def gi Yàlla def yonante bi mu gën mboolem mbindeef yi. Mu ne jiital gi Yàlla te yonante bi mu jiitu ñëpp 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 topp ci gannaaw, ak ni mu ko terale mu gën a tedd ñëpp. Loolu ku ko nanguwut a gis xanaa di ko naqarlu te di ab naafiq, di ko sànku, di ko añaan, di ko nara texee, di koo xam ne fu mu toll ak naqar rek lay àndal, fu mu toll daal du tàggoo tiis ak naqar mukk mukk. Dafa jaarale ci diggante bi nag julli ci yonante bi ne sunu boroom Yàlla na ko dolli teraanga moom yonante bi, te réyal teraanga yi ba nit ñi mu mayee ca lépp luy jàmm ak lépp luy mbég moo xam ne du am fu mu yem mukk mukk. Mu ne man daal xaw ma lu kenn di werante ka sikki sàkka ni Yàlla defee yonante bi muy ngën ji mboolem mbindeef yi. Loolu daal defoo naa ne kenn waru ko kaaka werante. Mu tekki ne waat naa ci Yàlla ne Yàlla moo fi fee andi ku mel ne yonante bi, te du fi andi mukk ku mel ne moom. Ci gàttal, Yàlla mësta sàkk ku mel ne yonante bi te du sàkk mukk. Yéen ñi nga xam ne yéen a añaane yonante bi ba wan ko gannaaw, nangu leen ko gëm, te xam ngeen ne mooy ki Yàlla yónni, na leen wóor ne yéen a ngi dëgmal sawara woo xam ne bu ngeen ci àggee dañuy fab sawara wa muy xol ngeen di metitlu te du ngeen dee ba noppalu. Noonu rek ci ngeen di wéy. Buuru asamaan ak suuf mu ngi yeewu, ndax kenn mën na añaan añaan ba yeewu ko. Mooy sunu boroom, muy boroom asamaan dogal, ndax kenn mën na añaan añaan ba tedd dogalam boobee. Mu ne waat naa ci Yàlla ne lislaam leerum Yàlla bu mu jaarale ci ab yonanteem, te it Yàlla mënut leeru lislaam fay mukk mukk. Kon nag Bëgg a defe ne mën ngaa fexe ak ëf ci sa gémmiñ ba fay leer boobu, da ngaa def rek, waaye leer bu Yàlla taal te kenn du ko fay, kenn mënu koo fay. Lam ne woon: yuriiduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Loola ca ne. Su ngeen nanguwut a def li ma leen wax, te mooy tuub, moo dugg ci lislaam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne bëgguma sama bët di tegu ci ku nanguwut a gëm Yàlla ak yonente bi. Kon nag dem leen ma dem, bu ma leen gisati, bu leen ma gisati. Waaye nag loolu gàcceg àdduna ak alaxira ak sawaraw àdduna ak wu alaxira. Ne leen dugg leen ci lislaam, di def la lislaam santaane, rawante na di génne asaka ci ñun sa xaalis yi nga xam ne moom ngeen di denc rek ndewu ñëw. Te Yàlla wax ne kuy def loolu bu ñu caa génne sax asaka, bu ëllëgee ñun fois xaalis ba dañ koy def ay sebaar, sooy ko ba mu xool ca ñu ko koy ñaas. Mooy la mu ne: walladina yaktibbata wala yunfiquunaha fi sabilillah wa bashirhum bi xadaabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuun. Mu ne leen bàyyi leen dugg ci lislaam di def lu waa lislaam def, boo yoree wut sa xaalis def ca la ca lislaam santaane, te sax la war a jiitu loola mooy sellal seeni bakkan, gëm Yàlla, dañ koy boole dara, xam ne kenn la bu ñaar bu ñett, sax nag ci li Yàlla digle ngeen def, lu mu tere ngeen bàyyi, te jëmmam rekk tax. Loolu daal moom ngeen di jiital te way ca sax ci lislaam, bu lislaam dëgg rek ca. Loolu daal moom laa leen di wax, te moo tax ma taalif xasida gi di leen ci laabire. Kon nag bëgg naa xasida gi di leen ci laabire, koo ci xam ne nangu na laabire gi, kon na xam ne mucc na tey ëllëg. Gàntu na li ma wax, na xam ne kon nar naa taseeg mbugal ak toolo yu amul fenn fu mu yem.